Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte teew fii nga xamante ni mooy Sébikotane. Tey nag li ñu fu tax a daje mooy dañu ànd ak Assane Ndiaye Baol Production. Li may faral di wax rek, Assane Ndiaye Baol Production yàgg nañoo woo ci bis yu mag. Assane Ndiaye Baol Production, ñun ak moom ca stadium Iba Mar Diop. Assane Ndiaye, ñun ak moom ca Arène Nationale. Assane Ndiaye, ñun ak moom ca Léopold Sédar Senghor. Kon tey bu nu woowee fii ci Sébikotane, dama naan ko delloo nga mbattu ca ndaala. Assane Ndiaye tey mu taxawal un grand combat. Grand combat bi war a dox ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Balde ak Mbaye Guèye Junior, nekk ñaari xale yoo xamante ni ay ndaanaan lañ. Ñoom ñaar ku ci nekk fexe nga ba marqué sa empreinte ci lutte avec frappe bi. Tey moo tax tey ki nga xamante ni moom mooy Assane Ndiaye ne ñaari xale yooyu dinaa leen jël boole leen fii, waaye bu nu jógee fii dinañ delluwaat Arène Nationale. Combat spécial bi, Sele bu Sébi moo koy bëri ak Air Afrique. Lac Rose mooy bëre huitième combat bi, Lac Rose vs doomu Mbewaan. Caat ak Balla Jamnaajo, Aliou Tine ak Mbisaan ñoo fa war a bëre. Abo ak Sëtu Mbër ñoom tamit ñoo fa war a bëre. Ama Junior ak Boy Jum numéro 2 war nañ fee bëre. Dal sa kaw ak Lay Pythagore numéro 2. Kon Assane Ndiaye def na lu rëy, boole na ay xale yoo xamante ne ay champion lañ. Waaye Assane Ndiaye yemul foofu, nee na damaa fas yéene sargal ki nga xamante ni moom mooy Mansour Sarr, responsable politique. Nee na moom laay sargal ci bés boobu. Bés boobu moom lañ ko tudde. Bés boobu yaakaar naa ni Assane Ndiaye Baol Production mobilisation bu am solo la ci soxla. Nee na bépp mbër boo xamante ni gis na ni mobiliser nga ci combat bi, boo ñu jógee ci combat boobu, ci combat bi nga xamante ni Youssou Ndour war na ko bëre, ci combat boobu la lay dugal. Waaye Mansour Sarr moom tamit ñu ngi koy sargal bu baax a baax, di ko nuyu, di ko dalal. Moom egsi na ànd ak une forte délégation ngir delloo njukkal ki nga xamante ni moom mooy Assane Ndiaye, ndax nit bu la dee sargal da nga koy delloo cër bi. Vraiment ñu ngi koy wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, di leen xamal ni bés baa ngi noonu, ñu ngi koy waaj. Bés bi kañ lay am? Ñu ne le 2 avril fii lay xewe nag, fii ci Sébikotane. Assane Ndiaye Baol Production nee na ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaye balaa maa def dara, damay woo Fall Ndiaga mu ñëw bégal nu. Fall Ndiaga, ku ko xam-xam ni moom tamit ndaanaan la. Dañuy nekk fële ca Arène Nationale mu nuy bégal. Bu wayee nga dégg mbaar, dégg mbëfër, dégg mbëpp, dégg mbaayaari fayaat ma. Ndaanaan pire la moom, borom këram rek champion.
Jóge nii ñu jóge ba Thiès, ndeysaan, dëgg neexul. Ah, nga ñamba Waly Njaay guy ganis naay Mansour Sarr kuy doon ma Samba Jeey guy ga joor naay fa yooye ñaalu gay naa gooy ñaalu gay naa ko daan jël Mansour Sarr ma lay way wayu ma la ci nay wayu ma la ci baay Mansour Sarr man de li ma lay way réew mi ko wax bàkk naa la doo ñaaw fasu naari góor takk nañu leen Mansour Sarr ku man nga war na nga war ku manul tee nga toogee coow li coow li coow li coow li coow li Mansour Sarr Mansour Sarr bu sa yaay baaxee sa baay baax waat naa ne doo mën a bon. Ey sibi yëngulee seen doom ñee woote jàmbaar léegi léegi jooni jooni jàmbaar jàmbaar saa yu xare meteey. Ah, Mansour Sarr ku ci bëgg sa yaay tàccul sa loxo may xoole tàccul leen ma Mansour Sarr ay
Mansour Sarr ana doom si bi lañ way Mansour Sarr yaa bëgg waa Sébikotane di def lu baax ci dëkk bi. Man de dama lay way Mansour Sarr yaa man lu baax te du ko def bokk yaay Assane Ndiaye. Mansour Sarr sama waaji way naa la bàkk naa la doon.
Waaw guy janis naay guy ganis naay Assane Ndiaye kuy doon ma Samba Jeey Assane Ndiaye guy ga joor naay.
Atre.
Naa la doo ñaaw, Assane Ndiaye. Waaw waaw. Waaw waaw waaw. Ana Assane Ndiaye, tey mooy sa mbaax. Assane Ndiaye, bu sa yaay baaxee, sa baay baax, waat naa ni doo mën a bon. Waa Bawol seen doom yee woote Assane Ndiaye. Man de dama lay way, dama lay way ci sa yaay booy, ndax sa yaay dala ñaanal, waaye sa baay gërëm na la. Waa kon Yirim ma ca Lambaay.
Ndeysaan.
Yirim de la ma ca Lambaay, Assane Ndiaye.
Nga baax lool, yaatu ci lépp. Mbégte la ci ñun ñu fekk la fi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn kum ci doon, ku ci ne sa tur ak sa sant, di wax ni tey Sébikotane mooy célébé yoonu làmb ji. Ñoom mbégte lool nag ñëw fi. Ki nu fi indi di kenn ci ñun, ki nu fi indi di kenn ci ndaw ñi, waaye ki nu fi indi di kenn ci làmb ji, muy Assane Ndiaye, Baol Production. Gàcce ngalaama moom. Waa Sébi di leen wax ni am ngeen gan gu mag, gan gu bokk ci làmb, gan goo xamante ni saa yoo ko gisee ci lu suqali làmb ci lay nekk. Waaye di nuyu ñi nga xam ni ñoom lañ fi fekk, muy mbër yi nga xam ni ñoo fi am combat ak ñi leen gunge. Ménager yi, ñoo ngi leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay. Matar, ñoo ngi teg nuyoo bi ci sa loxo, Matar Ndiaye. Tubaar fa kàlla it dañuy faral di wax ni booy dugg ci dëkk da ngay jaar ci fi nga xam ni mooy buntu dëkk bi. Ki waral daje bi, ki waral ñu ñëw fi, muy sunu ndijaay Mansour Sarr, ñu di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Olof yi dañuy faral di wax ni waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi lañu wax. Waaye bu nu amee ku dëkk ci dëkk bi di nu defaral dëkk bi, mooy li nu gënal. Kon sunu ndijaay Mansour, waa Sébikotane nee noonu loolu la nu am. Sama gaañ yi, ñu ngi leen di bégee, di wax ni rek kon li waral daje boobu lépp nag, muy bés boo xam ni bésu làmb la. Samedi le 2 avril, Assane Ndiaye war fi ñëw. Bu fi ñëwee mooy làmb moo fiy ñëw, ñun ñëpp ñooy ñëw fekk ko fi. Boy Baldé di champion, ñu koy nuyu di ko jox cëram ak wàccuwaayam, daan fi jóge di bëre si Ndakaaru. Kon bu ko Ndakaaru dee fekk si mu am fi combat, loolu jàpp naa ni mbégte lay doon ci Sébikotane. Mu war a bëre ak Mbaye Gueye Junior, moom it jóge ci combat bu yàggul, ñëw bëri si fii, loolu yokkute làmb lay doon. Assane, di la wax ni li nga def fa tubaar fa kàlla, li ma ciy rafetlu, di ci def taxaw seetlu, ba tax ma bëgg kilifa dëkk bi gën a bàyyi làmb xel, waaye fa tubaar fa kàlla gën a bàyyi xel yéene bi nga am ci Sébikotane. Dama mës a ñëw làmb, am mbokk muy jaay café Touba, ne ma: "Pape Aline." Ma ni ko naam. Mu ne ma: "Kaasu café bi maa la ko baaxee. Li ko waral, damay yëngu ci café gi, waaye dimanche bu jot damay segg ñeenti cafetière, moom laay dugal ci làmb ji. Jàppal ni su ma ko jeexalee, laataa ñuy siffler grand combat bi rek, man maa daan mbër bi daan ci grand combat bi." Kon làmb, gox bu mu am dina suqaliku ci sunu mbokk yi nga xam ni ñooy yëngu ci commerce bi ak njaay mi, ak sunu jigéen yi nga xam ni ñooy jaay sandis yi ak lu ni mel. Kon tubaar fa kàlla, bu ngeen suqalee làmb fii ci dëkk bi, loolu dañ koy rafetlu, di leen wax ni mbégte lay doon ci ñun ñu fekk leen fi. Muy tàkkusaan boo xam ni bu nu koy tënk, mbokk yi, xam ngeen ni Assane dafa bootal grand combat bi juróom-ñaari combat. Xale yu am bëre, xale yu fekk baax ci gox bi, war cee ñëw, war cee bëre, war cee wane seen bopp. Baye Balla, sama frère, yow it kon ma lay bàyyi xel bu baax a baax. Baye Balla Mbuub moom it mi ngi fi, muy ndaanaan nag, bokk ci askanu géwél, di def it ci làmb liggéey bu am solo. Ñu war a ñëw fi nga xam ni mooy Sébi, ànd fi ak Baol Production. Muy doon bés boo xam ni bésu làmb lay doon. Baye Balla, yegsil, sama frère nga, ma fekk la fi, tubaar fa kàlla. Soo doxalee mel na ni maa doxal, ndax waaja noon na 10 chauffeur bu nu àndee ñëpp am permis, ku dawal rafet na. Ñu war fi daje, loolu dina rafet, loolu dina neex. Waaye looy wax waa Sébi ci wàccaayu Baol Production?
Jërëjëf, jërëjëf Pape Aline, jërëjëf Pape Aline. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci li nga wax léegi, ndax weexal sab nawle du la tere weex. Yaa ko wax léegi, 10 chauffeur ci benn car, benn chauffeur rek mooy dawal. Loolu la Yàlla dogal. Ngay ku baax, Di ko ñàkk ki ñaan. Li ma la wax léegi bi ngay dugg si ak lu làmb ñëpp ñoo def benn remarque ci yow, muy sa yar, sa teey, sa dal. Waaw, lii nuy def kenn dàqu la ko, te yar rek nga ci boole. Li may wax waa Sébi nag mooy ñu préparé, ndax ñu ngi jëm ci bés bu mag, bés boo xamante ni mooy bésu le 2 avril. Ñu ànd ceeg Assane Ndiaye, Baol Production. Wax naa ko léegi, yàgg nañoo woo ci bés yu mag. Assane Ndiaye, c'est pas la première fois muy woote, waaye tey fii mu woote fii ci Sébikotane dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkku ndaanaan la, nekk dëkk boo xamante ni dëkku nit ku baax la, ay nit ñu baax, ay nit ñu yiw ñoo fi dëkk. Kon tey bu ñu ñëwee fii, Assane Ndiaye ne daf ciy sargal kenn ci doomu Sébikotane di Mansour Sarr, di responsable politique. Loolu du ñu def lu dul rafetlu ko bu baax a baax a baax. Kon Assane Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal ci jëf jooju nga def. Waaye li ñuy wax waa Sébi mooy ñu waajal bés boobu le samedi le 2 avril. Ñu ngi ñëw ci Sébikotane ànd ceeg Baol Production. Li ñu bëgg mooy mobilisation bu am solo lañ ci soxla. Ba pare, non à la violence, ndax lamb mooy suñu culture, lamb mooy suñu sport national. Ñun ñoo ko war a rafetal, ñoo ko war a taaral. Na mbër yi ànd ak supporters yi, ànd ak waa dëkk bi yëpp, génn ñëw sargal seeni doom, ñëw wuy si ki nga xamante ni moom mooy Baol Production. Ndax Assane Ndiaye dafa def lu rëy. Bu ko neexoon lamb ji Ndakaaru la koy yemale, waaye dana déedéet, Sébikotane ay ndaanaan a nga fa. Boo limee Boy Balde, lim champion yi toog, da ngay xam ne ndaanaan yi yàgg nañoo bàyyi ko fii di ñëw stadium Iba Mar Diop, di ñëw arène nationale. Kon bés boobu ñu ngi ciy woo waa Sébikotane yëpp, di wax ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Mansour Sarr, responsable politique, ñu waajal bés boobu, ñëw ànd ak moom, def une forte délégation. Ndax nit amuloo lu dul sa nit. Tey ki bàyyi ñëpp ne damay sargal doomu dëkk bi, dama fas yéene teral doomu dëkk bi, yaakaar naa ne doomu dëkk bi ñoom ñëpp war nañoo génn ngir ñëw jàppale ko. Kon yéen mbër yi laay waxal, na ngeen wax ak seeni supporters ñu mobiliser wu, ñëw ci stade bi, feesal ko dell balaa 5 heures ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu bëre bëre bu neex, ñu ànd ceeg Walf Fadjri, ànd ceeg Bantamba TV, ànd ceeg Bawol TV, ànd ceeg Mass SVT Média, ñu ñëw def liggéey bu am solo, wane waat li nga xamante ni mooy sunu culture. Pape Alioune, xale yaa ngi nii toog, du ma def lu dul bàyyi la ndax mi ngi guddi, nga wax ak xale yi, woo premier combat bi, ñoom ñaar ñu ñëw taxaw nii, ku ci nekk wax li nga fas yéene waajalee bés boobu. Pape Alioune, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Baye Balla, kàddu yi rafet na, muy kàddu yoo xam ni buñ koy tënk fa tubaar fa kàlla, lépp luy defar la. Di bàyyi xel ni ma ko waxee, xale yi nga xam ni ñooy bëre ci biir tàkkusaan gi, xam ni moo nu fi war a dajale samedi 2 avril, bés bu rëy. Sébikotane doon célébrer yoonu làmb ji, Baol Production indi ñu fi, ànd ci ak ay partenaire am. Sama naataango yi, ma leen di jox seen cër ak seen wàccuwaay, ndax yéen it lu fi rafet yéen la. Fan Njaga ñoo ngi koy bàyyi xel, bu ci kanamee dinañu gën a yaatal ak moom. Combat bu njëkk bi, Dal Sa Kaw moo ci war a bëre ak Laay Pythagore numéro 2. Aca sama gaañi, ñi ànd ak mbër yi ngeen di dégg noonu. Ana Dal Sa Kaw? Dal Sa Kaw, Dal Sa Kaw gi noonu. Gaa yi, may leen ko mu ñëw. Aca mbër, Dal Sa Kaw a ngoog. Waaw waaw. War a bëre combat bu njëkk bi, dama lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ahousu billah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Rafal Lamp Baal Mouridina. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu mboolem mbër yi toog fii yëpp rek, ñu ngi leen di jox wàccu waay bu baax, di ziara ñëpp rek, di kontaan ci dalal gi nii, yaa ma gën a xam.
Aca Dal Sa Kaw, Laay, nuyu nan la.
Waaw, ñu lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp. Waaw, di sant ñu fi teew ñëpp tamit. Dama may ma tuuti ma sant Assane.
Waaw.
Waaw, sa tamit li mu def nii daal innové lamb ji, andi ko Sébikotane, te fii mooy suñu gox, suñu lépp la. Kon nag Assane, ni ngi yaa ngi descendre lamb ji di ko andi ba Sébikotane, te ñun buñ jugee jandeer yëpp jug. Kon lii nii daa doon lu rafet loo xam ne mënuñ ko Sébikotane suñu gox. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ndaw ci kaw Dal Sa Kaw.
Looy wax Dal Sa Kaw? Mooy war na dal ci kawam wala yaay dal ci kawam?
Kii amul lenn lu ma koy wax. Lamb ji lépp lu fiy neex, lépp lu fi li ciy neex maa koy neexal. Maay bëre, maay tuus, maay bëre, maay daan.
Dëgg Laay Pythagore ñu ànd ak moom.
Lamb ji xam nga dafa jege, xam nga lan moo la jëf moo des quoi, wax xaju fi.
Nee na làmb ji moo koy neexal.
Day wax rek, su ma ñëwee barke Alxuraan karim kenn du ko gis, moom xam na loolu. Dama koy libéré bu baax. Laay Pythagore, dinaa la dóor ba nga góor, incha Allah.
Lu waral Dal Sa Kaw?
Dal sa kaw, damaa xam ne man képp ku arbitre génn sama diggante yow ma dal sa kaw, billaahi. Moom xam na loolu, damay dal ci kawam force.
Arbitre génn seen diggante moo tee mu dal sa kaw.
Kii di ma xamul li muy wax, xamul ki muy dajal, moo tax mu ne bu arbitre sifflé day dal sama kaw.
Man doomu Jandeer laa, moo jugee Jandeer ñëw jug sama ginnaaw. Maa leen si woo bu baax nag, maa ngi woo waa Jandeer, Jandeer yëpp maa leen si combat.
Rendez-vous bi le 2 la, dama lay bàyyi nga woote.
Waaw, di woo waa Jandeer rek. Waaw, di woo waa Jandeer yëpp, di woo sama tarke ndaay, di woo waa Bayax, Kayar, Kër Moussa, Kër yaa xam Ndiireen, Kër Ba Ablaye Ba, Gorom, Bambilor, maa ngi woo ñëpp. Di woo ku si mel ni sama patron Ablaye Sall, maa lay woo si combat bi baax nga jàpp.
Jaajëf.
Ku ci mel ni maire Momar Ciss, maa lay woo si combat bi, Pape Dieng, Nday Mbaye, Bayax, Jean Mbaye, maa ngi woo ñëpp si combat bi. Mbaye Niang, Bambilor, maa lay woo ci combat bi. Waa Njar, fàttewuma leen, maa ngi ci combat bi baax baax baax. Kii amul lenn lu ma xam ne dama koy wax, bul bi ñëw dama koy duma, dama koy daan far.
Aca laay Pythagore, gaa ñi dégg nañ. Dal sa kaw, aca.
Waaw, di woo waa Kër Ndiaye Lo gépp rek, waa Kër Daouda Zar, waa Kunun, di woo waa Njaxirat, woo waa Kébémer nag, surtout sama dëkk waa Palen Fall, maa lay woo Ndande Fall, ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci combat bu baax a baax a baax. Grand Pam Ndoye, maa ngi lay woo ci combat bi, ak ku ci mel ni sun président grand Pape Sow, ñu ngi lay woo ci combat bi, nga jàpp si bu baax a baax a baax, ñu ñëw daan gan gi incha allahu rabbi. Sagam neex na suñ borom. Waa Kébémer maa ngi lay woo bu baax a baax a baax nag, na ngeen dugg si incha allahu rabbi. Tawfeex ah. Fass Ndiaye ak Merina Ndiaye, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo waa Njëbbal Fall tout ah.
Aca sama gaa ñi, jërë ngeen jëf. Kon rendez-vous baa ngi noonu, le 2 avril la, combat bu njëkk bi ñoom ñaar ñoo koy bëre, dal sa kaw ak Laay Pythagore numéro 2. Aca dama leen di bàyyi gaa yi gunge leen. Junior war a dajeeg Boy Dioum numéro 2. Ana Ama Junior? Ama Junior? Ama Junior a ngi noonu.
Di nuyu ñu fi teew ñëpp, mag ndaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama adversaire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Mbour gépp, waaw. Di ñaanal suma père Bombardier, yàlla na ko Yàlla may ndam suba incha allah, ci barke Muhammad. Waaw, di la nuyu bu baax a baax.
Boy Dioum numéro 2, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd santam di sant Boy Dioum 2 ak Balla Lion, Mamadou Diary ak Mamadou Moulay Gueye, après Assane Ndiaye. Mbër entraîné bu baax a baax, billaay wallaay taalaay.
Entraîné nga bëgg mu entraîné bu baax.
Li mu entraîné doyul, barki borom daaru, lu mu entraîné doyul.
Lu tax doyul?
Parce que ñu may entraîné ñoo ko ba fuuf ak for, dama leen tër si suuf, billaay wallaay taalaay. Ma am doole naturel. Liggéeyu ma xoolal, da ngaa baax rek, billaay entraîné lu metti. Li amul dara, lii amul dara, ma lay fel, billahi.
Ama nee na nga entraîné.
Kii daa baax, fekk nga ma Mbuur may bëre grand combat ma zil bu sali. Kii bu ma xamoon dina laajte. Man damaa compétir si mbapat yi. Moo tax Bombardier moo ma jox combat, moo tax ma ñëw jël ko. Bu ma xamoon dina ma laajte bu baax a baax. Na laajte rek, na ma xam. Loo jar wax, liggéey moom jarta wax moom. Nañ bàyyi ba jour ba dina xam kuy Ama Baldé.
Nga war a jóge Mbuur ñëw Sébi, noo fii ñëwee?
Naa fa ñëw jóge foofu waajal ak samay mbokk. Waaw, di nuyu sama gaay yu ma àndal. Waaw, ñoom Bam Mal ak, waaw, ak ñoom Ibo ak Abdou, ñoo ne ñoom moom ma.
Gan gi dalaa bëgg a dalal de.
Waaw, gis nga na ma ñëw dalal, xam nga ma ñëw daan ko. Waaw, na yaru rek, bu yaroo ma daan ko ndànk, boo xawee kii rek ñu defal ko bagage, yaa ma gën a xam.
Aca Boy Dioum, dégg nga loolu.
Yow da nga neex rek, billaay wallaay, tàngal ngay màcc saa nii, billaay wallaay. Da ngaa neex yow, da ngaa neex, tàngal ngay màcc moo tax nga kontaan nii. Barki borom daaru, yow comprendre yow. Saay.
Aca wooteel.
Maa ngi woo waa Diamniadio yëpp.
Aca gars yi, may leen ko mu woote.
Maa ngi woo waa Diamniadio yëpp, Sébi Xotaan, Sele, yàlla na Yàlla may ndam. Balla Lion, yàlla ma Yàlla may ndam. Saay da nga kontaan, billaay wallaay talaay. Baay, xam nga le 4 décembre maa doon bëre ma boy maar, xam nga moo tax. Da maa xamul moo tax, billaay wallaay da nga maa xamul. Man trois bi ma sama troisième combat dama lay daan, incha allah, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Yaa ma raw, waa baax na. Maa ngi woo Mamadou Moulaye Gueye bu baax, Adama Mbaye, Pape Gueye, monsieur le maire bu baax, gaa yi maa ne woo si combat bi.
Jaajëf, gaa ñi dégg na. Aca Ama, woote.
Waaw, di woo waa Mbour gépp, waaw, di ñëw jàpp si combat bi. Waaw, di woo waa Ginnaaw Raay, waa Bay Dëkk, waa Médine, waa ñëpp ñëpp. Waaw, nañ ñëw, waa Grand Mbour, bàyyiwuma kenn. Di woo sa mbokk yi, waa Fuuta nañ ñëw ñëpp, mbima mbima kamɓe fof yoɓe ngar ɓe nannga e combat o, inchallah. Ɓe salmina yimɓe fof, inchallah. Jërëjëf.
Jaajëf Ama Senior, jaajëf Boy Dioum numéro 2. Maa ngi xaaral mu ñëw ñu waxtaan. Aca sa tumbar yegg sil. Aca Abo, dama lay bàyyi nga nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu gaa yëpp, maa ngi nuyu ñi ma fi fekk ak ñi nga xam ne waaw mooy loolu. Maa ngi nuyu Lok, Lok maa lay sant di la gërëm. Waaw, kii moom awma lu may wax ak moom, Yàlla xam na ne billaahi wallaahi wal kitaabi lamb ji boo yi fi tëy yëpp laa la wax, boo yi fi tëy yëpp. Thiès daa dem, Thiès, Thiès bii, Thiès. Ah.
Nuyu naa la. Sama gars yi, ñu dégloonte, ñu dégloonte rek. Aca sëtu mbër.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ziar ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi fi toog ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yi, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Bawol Réfane, di nuyu waa Touba, waa Tamba, maa ngi nuyu ñëpp di ziar. Kii li ma koy wax bëriwut, moom dèjà dafa tiit.
Dégg naa abo mu ne mënoo ko téye. Abo, ñu dégloonte, abo, ñu dégloonte fii la yàgg bër.
Kii championnat Guinée ñoo ngi koy laaj, na dem fubali foofu.
Mu ne?
Championnat Guinée ñoo ngi koy laaj, na dem fubali foofu.
Lu tax loolu?
Ah?
Lu tax loolu?
Kii du mbër.
Du mbër.
Non, kii damaa waaj 15 kilos pour mun kaa jël. Xam naa bu gisoon sama fot day daw.
Aca abo.
War na Seydina Mohamed. Gis nga Thiès, yàggul dara, matul weer, matul weer. CTO bu Jobaas, war nga koo xam. CTO bu Jobaas mat na ka ñett, ñett kii ñett, barki leeru Alquranul Karim. Mat na ka ñett, ñett.
Moom loo koy wax?
Matul sax 5 minutes man ak moom. Yow une minute, une minute laa wax, une minute doo ko am. Barki Rasulullah.
Aca wooteel.
Reliquat bi teg ko, reliquat bi teg ko léegi.
Wool ñuy jàpp ci combat bi.
Non, woow ma kenn ndax kii nii moom taxul may woo kenn. Kii nii War na Rasulullah, woow ma kenn, bilaa walaay.
Taxul ngay woo kenn.
Non, xaaral rek. War na Yàlla, woow ma kenn. Man kese maa ñëw ndax kii su ma nee gars yi kii laay bëreel, ah, gars yi duñ ma sax faale. Kii nii yow doo mbër, yow sëñ bi. Jaay taar nga, doo mbër, doo dërëm.
Sama gars yi, ñu dégloonte, ñu dégloonte, bu ko defee ñu gaawal ko. Waaw, sama gars yi, ñu dégloonte. Sëtu mbër, aca wooteel.
Bon, maa ngi woo waa Sébi, Sébi gépp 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 gépp. Maa ngi woo Sébi yëpp. Assane Ndiaye, damaa bëgg nga xam ne tëgg nga koo xam ni stade bi dañ koy duy ba mu fees. Stade bi amul lu ñuy bàyyi, turu duñ ko fa bàyyi. Mobilisation bu am doole.
Aca wooteel gaaw, wooteel ñu gaaw.
Mobilisation bu am doole lañu bëgg gars yi. Bon, maa ngi woo waa Bawol bu baax si combat bi, surtout Réfane, réew maa woo. Di woo waa Tamba, am na ñu fi jot a ñëw. Waaw, Mansour Sarr, Mansour Sarr, ñoo ngi lay sas, dañ laa sas combat bi, dañ see bëgg, dañ ko bëgg duy ba mu fees. Ku ñu mën a jàppale ci tige yi.
Aca rafet na. Jërëjëf.
Mansour Sarr, ku ñu mën a jàppale ci tige yi, jàpp leen si bu baax a baax, ñu mën a feesal stade bi. Dañoo bëri mbooloo te ay xale lañu, amuñu xaalis. Dimbali leen ñu rek te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf sama gaañ yi, ñu ñëw.
Di siyaar Assane Ndiaye promoteur bi, di siyaar manager bi, siyaar nañ la bu baax a baax. Di siyaar assistance bi yëpp, ñu leen siyaar. Di kontaan Pape Aline, li ñu bokk ak yow xam nga groupe, parce que dañuy seetaan sa émission, di la teewlu bu baax a baax, di siyaar ñëpp.
Jaajëf. Kon mi ngi noonu Alioune Tine. Mbisaan, nuyu nan la.
Waaw, man ginnaaw ma nuyoo mbooloo mi, sant Yàlla, sant sama ñaari.
Sama gars yi, ñu dégloonte waay, ñu dégloonte, ñu dégloonte.
Du nuyu sama sëriñ, sama yaakaar, si Abdou Karim Mbacke bi Sëriñ Fallou Mbacke, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko lool bu ànd ak wér. Di nuyu sama champion bi nga xam ne moom laa jël.
Looy wax Alioune Tine?
Non, kii champion la, mais champion la, ñun ñëpp ñoo mën a may xaalis. Waaw, amul lu ma koy wax, champion la.
Combat bi dee na amul lum lay wax, yéen a mayante xaalis.
Ci xelam jàpp na ne dama koo xeeb, mais barki Alxuraanu Karim damay mel ne kuy bëreeg Balla Gaye.
Lu tax mu ne da nga koo xeeb?
Non, moom ci xelam dafa jàpp ne man dama koo xeeb, mais wóor na Yàlla mu ngi maa ngi jàppee kuy bëreeg Balla Gaye, parce que bés la.
Bés la.
Da koy yeb mu ñëw, dan may yeb ma ñëw. Bu weesoo loolu noonu, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Adversaire bi deux personnes doo ko delloo avance bi.
Avance.
Moom mooy troisième personne bi ko jël. Dama lay sant bu baax a baax, ndijaay, barki Yàlla.
Aca wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Bawol yëpp. Waaw, naan kii nii mooy Assane Ndiaye mii, li mu def nii nice na. Billaahi, ñun waa Bawol dañoo war a bokk si làmb. Billaahi wallaahi. Mais gis nga di woo gaay yëpp, ah, xooya fogo seereer fop, xaƴimo leŋ, billaahi wallaahi. Diourbel, ay Sambe, Guédiali, xaƴimo leŋ, billaahi wallaahi. Mais xooya fop Bawol Bawol, oxu refna, oxu refna Bawol Bawol rek, mais xooyang na bisane i. Léegi oxeeke kam xeman kan.
Jërëjëf.
Barke fa bes.
Jërëjëf Alioune Tine, aca wooteel.
Maa ngi woo Momar Ciss. Momar Ciss, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ñun suñuy moroom yi nawle mbër lañ fi nekkal. Dañuy gis heure bu ñuy jóg, ñoom dañuy jógee mel ne méthode boo xëyee nii day doy waar. Mais Momar Ciss boobu léegi ñun Boobu léegi ñun suñu yaram dawul ci moom Momar Ciss, ngir Yàlla suñu maire nañu dimbali quoi. Bu weesoo loolu, maa ngi woo lii nii li may wax nii, barki Alxuraanu Karim, sama moroom yeneen mbër yi nekk foofu ci mairie ba dañ koy wax, parce que lu nekk suñuy xol la ñun ñëpp, muy man, muy grand frère yi fa nekk ñëpp. Balde bi xam na li may wax, ñoom Zal Bambey ak gars yi, maa ngi woo gars yëpp, di woo samay ñaari yaay bu baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fu mu jógee, di woo sama dëkku yaay xinin, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax, di woo sama waa dëkk Kaayal, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Fass Benno bi ma jógee bàyyiwuma leen, Bamba Fall maire bi bul yot na lépp ñëw incha allahu rabbi. Combat bi day jóge Ndakaaru day ñëw, dañuy tuuru fii bu baax a baax a baax. Gan gi am nga combat de.
Jërëjëf, gaa ñi dégg nañ leen.
Alxuraanu Karim am nga combat.
Gaa ñi dégg nañ leen, jërëjëf. Bu ñu demee ba ci kanam Assane Ndiaye.
Di nuyu sunu grand bi ñu dalal, Boy Balde, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam, di nuyu mbëru Sébi yëpp. Waaw, man ak ñoom moom ay gaañ lañu, xamante nañ bu baax. Waaw, ñun ñëpp ay doomu nday lañu.
Balla Diamniadio.
Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant ñu fi toog ñëpp, di gërëm tamit Assane Ndiaye bu baax a baax, di sant tamit ñi ma àndal. Waaw, di sant kubu saafi yëpp, saafi ji mi woɗo ɗo am ko quoi combat ni billahi wallahi taala e min de fof. Waaw, si limantine tam ɗon tuɗɗon habda aso sey mi xam ne mi waaw.
Ak ca caat lay wax Balla.
Am Balla amul lu mu koy wax, grand frère la rek. Billahi wallahi taala, barke Seydina maa ko dàq.
Sooy bëree grand frère nooy def ak moom?
Moom mu yaru rek, ma ñëw jàpp ko daan ko. Bu nekkee foofu di përti përti nag, nag bu mag bi ñëw Baxaratul Kabir bu la jàpp ba bàyyi la nga xam lépp dëgg la. Billaahi.
Aca Balla.
Déggoo ma de, lamb ji du ay wax, du ay grand frère. Yow yaa ma mag foofu naan grand frère. Man ak gars yi xamante ne ñun ñoo mbapatandoo. Déggoo ma de, nga naan ma grand frère. Yow bu dee da ngaa teg ne yaa ma dàq bëre, yow da nga maa xamul moo tax ngay wax nii di ndellu. Yow fu ma la jaarale fa ngay jaar, fu ma la jaarale fa ngay jaar. Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la dàq xeex. Dama lay duma ba nga tëdd, dama koy duma ba mu tëdd.
Dëggal loolu.
Tapet nga, bàyyil wax di lox, tapet nga.
Sama bët yi boo ko xoolee xam ne tapet nekku ci. Déggoo li ma lay wax de, nga naan ma tapet. Bu ma la jàppee dama lay duma ba pare doog la daan. Dama lay duma ba nga tëdd.
Aca wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Diamniadio yëpp, di woo waa Sébi, di woo waa Ndoyen, Ndoyen Ray, di woo Diamniadio yëpp 1 ba 20, maa ngi leen di woo. Di woo waa 100% moto. Gars yi dañoo waroon ñëw mais dañoo guddee wàcc. Jour lamb ja du gis dara, damay duy stade bi. 100% moto dañuy ñëw.
Jërëjëf.
Ñoo doon course samedi bee passé, dañuy ñëw.
Aca mayel caat mu woote.
Waaw.
Caat wooteel.
Waaw, man ngay course moto, man pour laa dëkk nag, pour laa dëkk de, man ngay course moto. Non, ba li ngay teg barki alxuraani karim. Billaahi. Mais may woo ñëpp tamit, di woowaat ñëpp. Waa Grand Dakar, xam nga mafia bi ñëpp maa ngi leen di woo, sama nijaay ñëpp maa ngi leen di woo, suñu course pek caat tamit ma koy ñaanal, xam nga Yàlla may ko combat quoi, barki alxuraan. Billaahi, di woo ñëpp tamit, bàyyiwuma kenn. Waaw, su ma jàppee yow.
Rendez-vous bi
waa Caajaay, waa Fissel Mbadane, waa Ndimak yëpp maa ngi leen di woo, maa ngi
Du ñu ñëw, kenn du ñëw, kenn du ñëw, kenn du ñëw, doo dërëm.
Ah, bu nekkee jàmmaa ko téye rek, Yàlla na ñëw bu bis ba ak jàmm ak salaam rek. Jàmm rek laa koy ñaanal. Waaw, di woo sama waa dëkk, di bëgge ñëpp, di sant ñëpp, di masuwu ñëpp coono, di jaale sama mag ji wàññeeku jamono yi passé, Mbay Seck, ak sama tante Ta Yaasin. Di woo ñëpp daal, sama waa dëkk, waa Palal, waa 50 mbir jàmm suluf Sébikotane gépp, di leen woo. Di bëgge sama ménagère Matar Ndiaye, di bëgge promoteur bi, di ko delloo ziar bu baax, daan ko lépp lu mu dugg Yàlla na ko Yàlla sottil, mu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génne si alhamdulilahi rabbil alamin. Di bëgge sama gaay nag, waa 50 yi, sama mag yang, sama doomu ndey ama 50, di ko ñaanal mu am combat, sama doom yaay mbës. Di bëgge waa 50 yëpp, di woo waa Fayin, waa Kër Kurum, waa Caajaay, di woo waa Morola, Cilaan Joor, Lukus, Jaab, di bëgge ñëpp, Bayuf, Gaab, di woo ñëpp daal. Waaw.
Jërëjëf, rafet na. Ñu présenté combat bi bu ko defee war a bëree.
Auzu billah, bismillah, ina wali Yàlla. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant suñ papa yi fi teew yëpp, di leen nuyu, di leen siyaar. Waaw, di wax waa Sébi yëpp nañ génn quoi, ñu taaral bés bi, ndax Père Mansour Sarr koo xam xam ko si social, xam ko si jàppale jeunesse bi quoi, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, kon nag lamb ji, waaw, mooy loolu daal.
Mooy loolu.
Waaw, mais dañ koy yoole nag. Tey nu mu demee la moo tax mafia bi ñëwul.
Yoole ko mooy lan?
Dox dem esaat jëli ko ñëwaat. Duñ jaar sax tali bi di xatal tali bi, àll bi la ñuy jaar.
Aco looy wax waa Sébi?
Waa Sébi di leen sant, di leen gërëm.
Di wax Père Mansour Sarr mu jàpp si bolo gi, xam nga affaire yi ñëw na instant yi, combat bi ñëw na, xam nga benn instant da ngay ree ba tas daal. Te mafia bi xam nga ñoom ñëpp dañuy jooy.
Jërëjëf.
Waaw, su ma tekkee rek ñoom dañuy teg. Ak sëñ Bamba.
Jërëjëf.
Waaw, kon mafia bi na ñëpp ñëw ñu yoole ko dem jëli ko ñëwaat.
Jërëjëf.
Waaw.
Rafet na. Nga xam ne ñoo war a bëre ci biir tàkkusaan gi, bu ci kanamee tuuti nag ñu ñëw ci Assane Ndiaye Baol Production, li waral mu war ñu indi Sébi. Waaye laataa ñuy ñëw ci Assane, Fan Njaga mi ngi noonu, ndaanaan boo xam ne ma nga fekk baax dëkku ndaanaan yi Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, tubaarkàlla mën a woy lool nag, yàlla na yàlla wéral baat bi. Fan Njaga, mbégte la ci ñun ñu fekk la ci programme bu ni mel. Assane Ndiaye Baol Production indi ñu Sébi, ñu fekk si fi Mansour Sarr.
Ah, doom yaay lakk dem na ko ne ay mbëri préparé leen ay bakkoor na mbaam fere.
Ay doom yaay lakk dem na ko ne.
Waaw.
Mbëri préparé leen bagg war na mbaam fere.
Fari yole ñaala ngay dawa daan jotee la samba yaa ngaan njaay ay Matar Njaay li sëtu doomu garmi ak ji yow yaay woon ma Matar Njaay mbokk yaayum Asan Njaay la jom day daraja yi bàyyi Matare ay Matare Matare Matar Njaay bu sa yaay baaxee sa baay baax waat naa ne doo mën a bon ee doo yaay lakk dem na ko deey mbëri préparé leen ay bakkoor na mbaam fere
Ay bilaay doom yaay Matar Njaay lakk dem na ko ne yaay ana Mansour Sarr bagg war na mbaam.
Ay may gay siñoor
Njaay ee doom yaay lakk dem na ko ne ko wax Mansour Sarr borom si bi xotaan lay way. Waaw doom yaay Mansour Sarr lakk dem na ko ne ana boy walde.
Assane, yow foo ne làmb danañ la fa fekk, ndax sa jom, ndax sa jàmbaar, ndax sa nangoo liggéey. Rendez-vous bi le 2 avril la, nga war ñu indi Sébi Xotaan.
Jërëjëf, ñi ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, ñi ngi sant Serigne Touba bu wér. Pape Aline, maa ngi lay nuyu, di nuyu Baye Balla Mbuub, di nuyu presse bi yëpp, maa sama rak, di nuyu waa 2STV, di nuyu waa Walf TV yëpp, maa ngi leen di bëggee, liggéey bi rafet na. Di nuyu waa Sébi Xotaan yëpp, di nuyu mon ami, mon frère Mansour Sarr, di nuyu Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye maa ngi koy gërëm bu baax a baax, maa ngi koy sant, lépp luy war ci liggéey bi maa ngi moom ñoo ci ànd, ma koy gërëm, sonn na trop, maa ngi koy gërëm bu baax a baax Khadim. Di wax Mansour, am naa mbégte, sama xel dal na aussi ci waa Sébi Xotaan ni ñu teeroo. Ñi ngi ñaan yàlla bis bi ñu commencé ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Ñaan yàlla mbër yi ñëpp ñëw ci fair play, ñu dind bis bi ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Di leen wax ne képp koo xam ne gis naa la ngay andi public compétir, andi fair play, dinaa la yóbbu Dakar incha allahu rabbi. Te ci kàttanu yàlla bu bis bi jàllee ci jàmm dañ koy dolli, mais niñ fexe rek lépp jàlle ci jàmm ci kàttanu yàlla. Mansour, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, ñaan yàlla daal ñu egg ci jàmm, liñ suñu yéene yàlla mottali ko. Jërëjëf Pape Aline.
Jërëjëf Assane, kàddu yi rafet na. Aca mbër yi, kon dégg ngeen loolu. Assane Ndiaye nee na ginnaaw bés bi mbër mi ci gën a fair play, indi mbooloo, bëre bëre bu rafet, buy ñibbi day ànd ak yow Dakar, fa lay tëgg sa combat. Loolu jàpp naa ni kon jar na waajal. Léegi nag dañuy jël kàddu gi jox ko ki xam ni mooy borom bés bi, jox ko ki xam ni moo waral daje bi, jox ko ki xam ni Assane daf ma ni Pape Aline, ma ni ko naam, mu ne ma damay jóg dem Sébi Xotaan fekk fa Mansour Sarr, ndax yéeneem ci Sébi, ndax jëfam ci Sébi, ndax it jàppale gu muy jàppale làmb. Assane ne ma le 2 Sébi Xotaan mooy doon célébé yoonu làmb ji, damay woo ñëpp ànd ak ñoom ñu fekk ko fi. Kon Mansour, mbégte la ci ñun ñu fekk la Sébi Xotaan. Looy wax waa Sébi, looy wax réew mi, Ak ñaari mbër yi nga xam ni ñoo war a bëre sa drapeau, muy Boy Sébi ak Mbaye Gueye Junior.
Amuke gomala naro dang amusar gomala dude da pindi paninaroy Mansour gin makoxey gomala naro dang amuke gomala naro dang amuke gomala dude da pindi paninaroy Mansour gin makoxey. Waaw, xam nga li ma wax lii si wolof, il faut ñu wax loolu si Mansour. Dama e waay Mansour doomu garmi ñëw na, duma ko jiine xalamo yaay jiine leen ko ndero yaay ndax mu neexo. Mansour Sarr de ñëw na ay coy seri daba banga lool way ana adi do yaay lay duma jiine xalamo yaay jiine leen ko ndero.
Rafet na, ñëpp kontaan nañu. Jërëjëf. Waaw, ndaanaan a ngi noonu. Ndaanaan tey wone bopp.
Ko rek. Salaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Salaamualeykum waa Sébikotane. Salaamualeykum mbër yi fi teew. Salaamualeykum waa presse bi. Ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di dalal sunu gan ñi nga xamante ne tey ñoo jóge ba Ndakaaru fekk si ñu fii ci Sébikotane, di am mbégte di leen dalal fii ci Sébikotane, ci place bi nga xamante ne mooy place publique bi. Di nuyu mbër yi, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey muy Assane, moom mi nga xamante ne tey ku ne làmba rek di nga wax Assane Ndiaye Production. Kon tey bu demee ba andi bés bu rëy bii ci Sébikotane, kon tey mënuñu lu dul delloo ko njukkal. Moo di le jour J, le 2, incha Allah, yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu feesal ko liñ ci bëgg, liñ ci mébét ba tuddee ñu ko. Yàlla jàppale ñu ba ñu am ci ndam, parce que ndamal Sébikotane la, guléet mu am Sébikotane. Kon tey boo ñu andilee làmb bu toll nii ci Sébikotane, développement la ci Sébikotane. Te ñu nit développement Sébikotane, ku ñu ci woo rek dinañ la ci wuy si. Ba nga ñu ko andilee nag, tuddee ñu ko, kon dañuy am fierté ak mbégte di ko delloo waa Sébikotane yëpp, di leen woo bés bi nga xamante ne mooy 2, di ci woo Sébikotane yëpp, politiciens yëpp la ñuy woo, di woo la jeunesse, mbër yi, ngeen andi une forte mobilisation, ñu feesal stade bi, ku ne bëre ci jàmm, que le meilleur gagne. Assane, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Yàlla nañu Yàlla yóbbu comme ni ñu daa dafee ci politique, mobilisation bu rëy. Sa bés bii sunu bés la, dinañ ko bokk ak yow ba mu am réussite totale. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci am mbégte, li ci war yëpp dinañ ko ci def, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñaari mbër yi bëre sa drapeau, muy Boy Balde, naka noonu muy Mbaye Gueye Junior, lu leen di wax?
Li ma leen di wax mooy ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk am nga bés, bés boo xamante ne ku ne bëre nga bés bu mag. Kon bés du weesu bés. Li ñu leen di wax daal mooy ngeen andi mobilisation bu baax, ngeen wan ne yéen ñaar yi ay doomu ndey ngeen, ay doomu Sénégal ngeen, ay doomu réew mi ngeen, ngeen def ko fair play, que le meilleur gagne. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, comme drapeau Mansour Sarr la te Sébi la, mënuñu lu dul ñaanal sunu goro bi tamit, mu gañe ko rek, ñu mu des Sébikotane, waa Dakar ban koo yóbbu. Yéen waa Sébikotane tamit ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp, ngeen ñëw jàpp ci ba doomu Sébikotane yëpp gañe ko, incha Allah.
Jërëjëf monsieur le parrain, jërëjëf Assane Ndiaye, waaw.
Sëñ bi, suufeluñu la nag, mais dañuy bañ nga yóbbu ko Ndakaaru, sunu goro bi bañ koo am, du xaw a neex daal.
Jërëjëf mbokk yi, kon jërë ngeen jëf, dégg ngeen ko, monsieur le parrain Mansour Sarr, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Waaye dégg ngeen ki nga xamante ni mooy Assane Ndiaye Baol Production, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Laataa nuy wéyal présenté ñaari mbër yi, am na kilifa gu ne ci jotaay bi, moom it dañ koy bàyyi moom kàddu yi mu sànni.
Waa, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Defe naa ne jotaay bi ma ñàkk ci wax aussi erreur la. Defe naa ne Mansour mi ñu tudd, ñun ñoo bokk benn baay, ñu doon ay moroom. Defe naa ne mbaax bi ñuy wax ci moom daf ko commencé ci biiri mbokkam ba pare mu koy lawal ci biir dëkk bi. Defe naa ne tey sak la ci Sébikotane, sak la ci dëkk bi. Assane it sak la ci Sébikotane, Assane Ndiaye.
Parce que defe naa ne Sébi bi mu demee commune ba tey, lépp luy wàllu sport, defe naa ne làmb daf ci bokk. Te ñun defe naa ne lépp lu ñuy mënti def, ñun lépp luy suqali Sébikotane, ñun dañ ci ànd. Te it di ñaanal Yàlla aussi Assane Ndiaye, Yàlla may ko wér ba lépp li nga xamante ne mu ngi koy song ci wàllu développement, Yàlla yombalal ko ko ci barke Serigne Babacar Sy. Donc nag li may wax mooy ñi nga xamante ne dañu jógee dëkk ak dëkk ñëw Sébikotane, ñu di leen ñaanal aussi dal ngeen ak jàmm, ba li ngeen indi woon aussi Yàlla delloo leen ci seen njaboot ci jàmm, ba Yàlla yóbbu ñu ba le 2 incha Allah, Yàlla defal ñu li nga xamante ne làmb ju mag bu réussir it mu ànd ak dal. Parce que nit defe naa pour mu sawar ci say mbir, da nga ciy njëkk a boole discipline d'abord. Donc yéen ñi nga xamante ne mbër yi Yàlla dafa def boole ngeen bokk sport bi, den war a bokk ndey bokk baay. Defe naa ne kàddu yooyu laa amoon pour ma sànni ko ci. Ngeen baal ma su ma waxee loo xam ne it jubul, ngeen xam ne nit moo matul. Jërë ngeen.
2 avril la fii ci Sébikotane, drapeau Mansour Sarr, journée Baol Production, combat Boy Baldé ak Mbaye Gueye Junior. Ñaari mbër yooyu nag ñoom la ñu war a présenté. Ana Mbaye Gueye Junior? Acca sama gaañu, yóbbul leen ma ko. Mbaye Gueye Junior a ngi noonu. Mbaye Gueye Junior moo yegg. Acca sama ñaari gaañaa ngi noonu. Boy Baldé, Mbaye Gueye Junior. Mbaye Gueye Junior, nuyu naa la. Sama gars yi, may leen. Acca sama gaañi. Mbaye Gueye, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu waa Sébikotane, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ne Sébikotane bi am naa fi cër.
Sama gaañi, ñu dégloo, ñu dégloo. Yéenay borom bés bi, yéenay dalal, dina am solo torop ñu dégloonte.
Di leen di nuyu yéen ñëpp, di xam ne Yàlla dogal na man làmb, man miin naa làmb ba làmb dérangé wu ma. Man signature contrat ñëw man dong sax dérangé wu ma. Yàlla dafa dogal man miin naa signature contrat ba nga xam ne yokkal volume bi.
Aca DJ, may ñu son. DJ, may ñu son volume DJ. Di wax waa Sébi rek, yéenay dalal làmb ji. Fair play dina ci am solo, ñu bëre ko bëre bu neex. Loolu day doon buntu làmb fii ci Sébi. Kon ñoo ngi leen ciy woo bu baax a baax. Ayca, may ñu son. DJ, may ñu son. Ayca. Mbaye Gueye, waaw.
Allo, allo, allo. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di xam ne tamit retard bi du ci man, ndax man damay communiquer rek, dañ may orienter rek ne ma ñëwal nga ñëw. Problème bi mooy xëy na ñi ñoom si staff bi, kii moo ma réeral. Woo naa ko 4 heures ne ko ma départ, mi ne ma xaaral ba si kanam. Ma woo ko 5 heures, mi ne ma bu 6 heures nga ñëw. Kon boog xam nga tëli bi jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Li may wax nag, di gërëm Assane Ndiaye bu baax, di wax ne tamit man wax dëgg Yàlla aw ma dara loo xam ne lu ma fi nekk di wax dara. Man miin naa làmb Sébikotane, miin naa ko, miin naa lu nekk. Tey jii man signature contrat man ñëw man ko sax dérangé wu ma, ndax man sportif la. Beneen bi nag di nuyu sama adversaire mi nga xam ne Boy Baldé la, sama raq la. Avant tout d'abord maa ko jiitu ci làmb. Seetaat naa yenn waxam yi mu wax, li muy wax loolu dëgg la. Di nuyu, di jaale waale ndem si Yàlla lamp bi nga xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ndax man ak moom am na fu ñu jaaree. Léegi nag li ma munti wax rek mooy Boy Baldé sama raq la, Assane Ndiaye tey jii man tey jii bu ma tey jii moom ni muy ñëwee Dakar di bëreeg mbëru Dakar yi, mbëru Dakar yi dañoo war a jugee Dakar ñëw di bëree seeg moom fii. Looloo tax man moo am intention ñëw bëreeg moom. Waaye lamb du maas, magante la. Xëy na Yàlla dafa dogal nag tey dafa def li mu def ba tax ba àgg fii. Waaye man it xeebu ma ko benn yoon, bu mu jàpp ne mukk ne amul combat.
Aca may ko mu nuyoo.
Léegi nag jàppal ne lamb pire nga am.
Maa ngi ñëw foofu. Boy Baldé, ñoo ngi lay nuyu. Aca Boy Baldé.
Boy Balde, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw. Allo. Waaw, waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy waajur, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Di nuyu sama supporter yi fi nekk yëpp, di nuyu waa Sébikotane ñëpp. Instant bii moom, wax dëgg Yàlla, dañuy wax suñu adversaire dalal jàmm, ndax ñun ku ñu xam, xam ñu ak kafoore civilisé, ay supporter yi civilisé laa am. Musuma dem Dakar benn ñoo ñu ne sama supporter ñooy sànni xeer wa ñooy yàq làmb ji, loolu musul am. Gars yi ba leen ko mu wax li mu bëgg a wax, ngeen mu dox, ngeen gunge ko mu ñibbi si jàmm ak salaam ba bis ba. Ci kàttanu Yàlla, bu bis ba, comme ni ma ko waxee signature bi laa koy waxee rek keroog, bu jour ba Mbaye Guèye wutal sax 10 personnes nga ànd ak ñoom ci stade bi, nga xam ne jour ba amoo fa dara, wutal ñi ngay àndal rek ngeen ñëw ngeen bëri daanu dem ñibbi. Bu loolu weesoo nag maa ngi nuyu.
May ko mu ñëw foofu di nga nuyoo léegi.
Waaw, waaw.
Mbaye Guèye, dégg nga li mu wax, bu jour ba ni nga war a ñëwee.
Xam nga moom micro nañ ko dékk mu wax. Ku xam Mbaye Guèye Junior xam na ko, bu fekkee làmb rek ngay wax, ku xam làmb dëgg xam ne Mbaye Guèye bu ñëwee làmb da ko jox fulla ak fayda ak gëddam ak jom. Dara ma wax la lu leer rek, Yàlla dogal na nag, incha Allahu rabbi, li nga wax bu soobee suñu Borom, jour bi bu jotee dëggalal sa bopp yow nga taxaw.
Boy Balde nee na nga dëggal sa bopp taxaw.
Non, Pape Alé, xam nga Mbaye Guèye, comme ni nga ko waxee sànq rek, Mbaye Guèye moo ma gis làmb, mooy suñu mag, suñu grand, jox naa ko cër trop. Comprendre nga? Mbaye Guèye maa ngi ko seetaan Kayar boobu, billaay wallaay, 13 ans wala 12 ans laa am. Bi may dugg ci kaar yi dem, dañ ne ma booy dañoo ànd ak, dañ dema xoolal booy, dañ ñu doon dàq pour ñu bañ a dem Kayar. Ma dem seetaan ko, dem si Yàlla si lamb Guèye mu daa koy daan. Boobu ba léegi mu ci làmb, mu nekk jàmbaar. Comprendre nga? Man aw ma benn wax bu ñaaw bu ma koy wax. Sama grand dama ko jox cër. Mais ñëw ci làmb naa Boy Baldé nga dëggal sa bopp. Non, loolu wax ju yàqu la, wax dëgg Yàlla.
Lu tax wax ju yàqu?
Loolu wax ju yàqu. Xam la moo tax? Man yaakaar naa ni sama combat yëpp amul, dama koy wax, dama koy lancer défi nag Mbaye Guèye. Dama lay lancer défi de.
Défi bi mooy lan?
Waaw, défi bi xam nga lan la? Mbër musuma génn loo saako yi fii. Arbitre musul sifflé. Ñi ma xool da ngay dellu ginnaaw, loolu musul am. Comprendre nga? Xam naa yow nag da ngaa réer ay mbir, mais su ma sañoon bu arbitre prix rek ñëwal quoi, maa ngi lay xaar.
Mbaye Guèye, dégg nga défi bi mu la lancé, boole ci da ngaa réere ay mbir.
Saaga yàqamte xeex la, woo nga naar ci guuxum soow.
Woo na naar.
Woo nga naar ci guuxum soow. Le jour ji, xam nga moom am na lu mu wax. Ma ne ko saaga yàqamte xeex la, comme li ma wax rek, dama koy delloo cër bi, wax dëgg tamit sequñu dara lu ñaaw. Man miin naa ko, te miin naa fii. Fii miin naa ko trop.
Miin nga fii.
Miin naa fi trop, trop, trop.
Lu waral nga miin fi?
Non, dama fi miin. Te tamit le jour ji si ngay xam ne Mbaye Guèye miin na fii. Sébikotane bi, Seydina Mouhamed xam na ne dama fee bokk, am fi ay nit, am fi ay lépp, te dama cee bokk.
Boy Balde, fi nga dëkk di bëreeg mbër mu fi miin.
Pape Alé. Pape Alé.
Sama gars yi ñu déglante waay.
Pape.
Boy Balde, fi nga dëkk di bëreeg mbër mu fi miin.
Pape, Pape Mbaye Guèye. Pape Mbaye Guèye bu mu yàq làmb ji. Bu mu yàq làmb ji de.
Yàq làmb ji mooy lan?
Xam la moo tax? Xam la moo tax?
Waaw.
Bu jour combat ba, na préparé Kër Massar, xaw ma Kër Bay Fall, Kër Massar buun, mu ñëw si jàmm ak salaam, mu pare ñibbi si jàmm. Loolu laa koy wax. Mais leneen lu fi am nag, bu làmb ji yàqoo moo ko yàq de.
Bu làmb ji?
Bu làmb ji yàqoo, bu amee leneen lu fi am, bu làmb ji yàqoo moo ko yàq. Fii sama dëkk la.
Sa dëkk la.
Fii sama dëkk la.
Mu fekk si la sa dëkk nga nar lan?
Mu ñëw fekk sama dëkk. Ñëw ñu ba daa koy daan, bàyyi ko mu ñibbi. Maa ngi Pape, il faut nga may ma tuuti, xoolal.
Moom la ñuy tëjee, nga woo sa gaañ yi.
Ma wax li ma bëgg a wax. Di gërëm sama papa ji. Kii maanaam Mansour Sarr mi du doon tu jàmbur ci ñun. Sama goro la, sama papa la. Di ko wax lépp lu mu jàpp ci combat bi doyul. Kii dafa mu may alma yat, ma jàpp Mbaye Guèye yat boobu, ma dóor ko Mbaye Guèye ba mu tëddal boppam.
Su ma la déggee, combat bi da ngaa nar a dóor.
Non, maanaam na ma abal yat bi rek. Su ma nee na ma abal yat bi, mooy moyen yëpp, moyen yëpp nañ ma génnee ñu jox ma ko, ma jàmmal la waa ji. Parce que waa ji dama ko war a teg lu méttee, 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 méttee.
Acca, ma ñëw foofu.
Xoolal, loo xamante ne antunu ko.
Mbaye Guèye, sa waay jàmmaar loolu bëgg ak teg la lu metti.
Bu neexee Yàlla, fii laay ngemboo.
Fii ngay ngemboo?
Fii laay fanaan si. Àjjuma ci guddi. Bu neexee Yàlla, àjjuma ci guddi, fii laay fanaan si, fii laay déparé, fii laay ngemboo, fii laay demee làmb ja, incha Allahu rabbi.
Waa Sébi, kon am ngeen gan gu mag. Àjjuma ci guddi, Mbaye Guèye fii lay fanaan si, fii lay ngemboo. Acca, Boy Balde, dama lay bàyyi nga woote.
Waaw, Pape, bu loolu weesoo, maa ngi woo ñëpp. Di woo sama mag jële, borom jinne yi, ah. Borom jinne yi, sama mag ji, ah. Waaw, xoolal, ñoo bokk ndey ak baay, ah.
Waaw, xam lu ko indi signature contrat ndeysaan. Jàppal ma ko, dégg nga, nga jàppal ma tànk yi. Mu door ko ba mu tëdd. Borom jinne wóolu naa la ci ah. Bu loolu weesoo, maa ngi woo waa Sébikotane ñëpp. Comprendre nga? Di woo sama président fans club. Woo Mansour Sarr aju ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn. Xam nga, di woo waa Kër Moussa, monsieur le maire bu Sébikotane, bu Kër Moussa, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo ñoom Loota, ñoom Cheikh Ndiaye Teranga. Xam nga, suñu grand yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci, parce que ñun amuñu lu dul bisa suñu bis. Ginnaaw fi lañ doon jógee nag di def forte mobilisation. Forte mobilisation, mobilisation bu rëy. Bu ñu demee stade Iba Mar daa koy fees, wala ñu dem arène nationale daa koy fees. Bi yoon ku ne dañ ne ku Waliyaan daa fekk sa dëkk dafa tëggul. Loolu gaa daan def dañ ko triplé. Ñu ñëw si combat bi jour 2 heures pile na leen fekk ci stade bi, ñu fees stade bi bu baax a baax. Bu soobee Yàlla, man li ma war a def ci biir dama koy def, te min def teewu ma ko def.
Jërëjëf.
Li ma bëgg a def dama koy def, du Mbaye Gueye moom ma ko def.
Jërëjëf Boy Balde. Mbaye Gueye Junior, lim lay ñaan mooy nga taxaw, loo ciy wax ak nga woote.
Waaw, Paline, dañuy rafetlu suñu ñëw bi ñu ñëw fii, ndax suñu ñëw bi ñu ñëw fii, wax dëgg Yàlla, sport la rek, làmb la. Yàlla dafa dogal nag comme te làmb nañu Yàlla nattoo. Boy Balde man moo may may xaalis, man maa koy may xaalis. Benn takkusaan moo ñu boole. Buñ duggee ba ci biir géew bi, lu waay di mun a wax, di waay di mun a wax mooy yow lu munti xew doo dugg ci biir géew bi. Boy Balde man munu ma ko may million, moom munu ma may, làmb moo ñu boole mu fayee ko.
Dama lay bàyyi nga woote.
Waaw, woote bi nag maa ngi woote waa Yëmbal, waa Route de Boune, di woo Aldo bu Kër Massar, di woo honorable député maire Moustapha Meng, di woo Angel bu Grand Yoff, di woo tamit, di woo ay ñoom soo ñëwee ay grand Moussa, di woo grand Cheikh, di woo tamit ay prési, di woo waa Boune gi yëpp ñu ñëw mobiliser jàpp ci combat bi. Incha Allahu rabbi, bu ko defee Yàlla may ndam ci kaw Boy Balde.
Jërëjëf mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu, samedi lay doon le 2 avril fii ci Sébikotane, drapeau Mansour Sarr, Baol Production. Ñaari mbër yaa ngi noonu, muy Boy Balde, Mbaye Gueye Junior, le parrain Mansour Sarr, le promoteur Assane Ndiaye, Baol Production. Rendez-vous samedi 2 avril fii ci Sébikotane. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, na lépp rafet. Ay ca mbër, rafet na, rafet na. Jaajëf sama ñaari gaay. Ay ca mbër, rafet na.